Altine 16 ci weeru juin atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës: maire yi dañoo war a des seeni gox, liggéeyal askan wa am yaakaar te ñoom te bañ di ngarale. Kàdduk Aminata Touré, nekkal njiitu liste Benno Bokk Yaakaar. Aminata Touré doon candidate di xëccoo mairie bu Grand Yoff. Ni ki démb la door ab meeting am. Campagne bi tàmbali na, fitna gi tàmbali na itam ca Médina. Lu ñu fa nemmeeku la, ña farak Seydou Gueye ak ña ànd ak Bamba Fall jot nañu laale ba jot a sax yàqalante. Ku ci nekk nag ma ngay teg baaraama tuuma moromam, waaye askan wa yeewoo Médina ñoom la leen yitte rek mooy jàmm dal dal nag tàmbaleeku ca njiital politique yooyee. Jëwriñ jiñ dénk lépp lu jëm ci biir réew mi, Abdoulaye Daouda Diallo, moom ma nga woon ca Boko Diallo be ca diwaanu Matam. Moom nag ab dal ak jàmm la fa woote ci campagne yi ñu nekk. Ci wàllu tàggat yaram, ku ñu ràññee la buñ ne course rawante ci wàllu oto, muy Michael Schumacher, moom nag nekkatul ca coma, ma nga accidenté woon 29 ci weeru décembre. Waaye nag tey ji ñi ngi wax ni ci wàllu wér-gu-yaramam mi ngi am ab yokkute. Fële ca Grenoble nag lañ ko entré woon, waaye mujj bi génn na foofee. Lii buñ ci toftalee li yéen kaay xëyandoo, xibaar yi day daal di sotti. Mbokki xarit yi, lii kon mooy li gën a fës. Yaatal geeg faram fàcc gi nes xiis lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu di ko dooree ak tënk li di baccalauréat technique tàmbali na tey jii fépp ci Sénégal. Épreuve yi nag kon niñ ko waxee tey jii la tàmbali, dinañ ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo ak suñu ndaw Aminata Mbare Sow. Leneen ci wàllu xibaar yi, waxoon nañ ko ci ponk mi, muy Aminata Touré, moom nag sàkku na ci mairie daal ñu des seeni gox, liggéeyal askan ma nga xamante ne nag am nañu yaakaar ci ñoom te bañ di ŋarale. Loolu nag mooy li nga xamante ne ni moom moo ko yitteel, moom Aminata Touré, di kàddu yu mu yëkkati ni ki démb ba muy door ab meetingam. Dañ ci ñu teewlu ko ak Aliou Kane.
J'ai dit, ce qui m'intéressait, c'était la mairie de Grand Yoff. La preuve, je suis ici depuis.
Man li ma soxal mooy mairie bu Grand Yoff te ñëpp xam nañ ko ndax campagne bi ba muy door ba tey maa ngi ciy dox. Bu fekkee nag keneen beneen commune moo ko intéressé, loolu moom la soxal. Dafa jot nag maire yi xam ni askan wi moo leen fi teg. Kenn warul détourner suffrage yi. Ku ne ci liste ba nga nekk danga cee war a yëngu bu baax. Boo yootu benn commune sax dafa war a fekk nga dëkk fa. Man loolooy sama xalaat.
Pour la commune, vous demandez les suffrages de la commune dans laquelle vous habitez. En tout cas, moi, c'est mon cas.
Moom Aminata Touré noonu jiitu jëwriñ ni di xëccoo itam mairie bu Grand Yoff, moom nee na defaraat Grand Yoff lu mën a nekk la. Mu mel ni dafay tontu Khalifa Sall mi nga xamante ne doon na wax ne Grand Yoff dañ ko war a toxal ndax jafe-jafe yi tax na. Moom nag nee na jartu toxal, mën nañu koo liggéey. Mu nekk nag jafe-jafe yoo xamante ne askan wa ñu ngi koy jàngonteel. Waaye démb ci ab meetingam nemmeeku nañ nag ne courant sax jot na faa coupé, waaye yàqul dara ca la askan wa doon def. Ñoom nag am nañu yaakaar bu baax ne kii di Aminata Touré dana jël mairie bu Grand Yoff. Ñu ànd ci ak Aliou Kane.
Wàllu cet, wàllu caada ak wàllu wér-gi-yaram, Aminata Touré mébét na sukkali Grand Yoff ci yile fànn. Khalifa Sall nag ne woon na Grand Yoff soppi ko luy jafe la, tuxal ko rek moo fi sës. Aminata Touré daal di tontu.
Grand Yoff gëm nañ ne mun nañ ko defar. Am na ñu ne toxal Grand Yoff a gën a yomb defar ko. Déedéet, gëmuñu loolu. Defe nañ ne mboot mën nañ mën a toog fii ci commune bi, liggéey ak ndaw ñi, liggéey ak association femmes yi, liggéey ak gouvernement bi aussi, parce que am na solo mairie bi aussi liggéey main dans la main ak gouvernement bi, parce que gouvernement bi am na ci loo xam ne li mooy wàllam ci wàllu assainissement par exemple. Donc bëgg nañ aussi am lycée, parce que amaguñu lycée fii ci commune bi, te pourtant 420 000 personnes ñoo fi yeewoo. Bëgg nañ aussi am assurance maladie municipale ba képp kuy yeewoo Grand Yoff boo soxlaa gis docteur nga mën caa dem.
Ci seeni gëm-gëm nag, militant yi Aminata Touré yi jàpp nañ ne mairie bu Grand Yoff ci seen loxo rek lay mujj.
Yàlla moom mooy dogal, mais am nañ fi yaakaar. Bu ñu xool li ñu ñuy wax ak li ñu kontaan ak ñu si àndee ak mbooloo bi nekk si ànd ak ñun, am nañ fi wax yaakaar.
Jigéeni gox bi nag teewoon nañ ci ndaje moomule ànd ak njort bu wér ne seeni aajo dina faju su Aminata Touré faloo ci mairie bi.
Commencé na ko jëfee, doxe na ko depuis bi mu taxawee ba léegi. Gis nañu programme am, doy nañu, am nañ ci confiance bu baax ndax yaay la, épouse la, jabar la, xam na lan mooy jigéen. Donc am nañ kóolute gu maximum, vraiment kontaan nañ bu baax ci moom.
Xew-xew bu bette nag di ab coupure courant laata sax Aminata Touré di jàkkaarloog militant yi. Daanaka ay simili dong la wax ngir àddu ci lu jëm ci wàllu ñàkkum kaaraange ci gox bile.
On veut des contrats de sécurité avec les ASC.
Aliou Kane, ku nekk ngi jéem a wane ni nga mënee. Kati Cissé woon moom njiital Benno Aar Yoff, moom la mu wax moom mooy campagne bu gën a jege askan wi, bàyyiwul kenn nag la wax noone la fas yéene wane programme am. Moom nag li nga xamante ne nag ci la bëgg a jublu mooy yitte ak jafe-jafe yi askan wi dund foofee ca Yoff, bokk na ci ñàkkum ndox, waaye tamit leeral li nga xamante ni moom mooy mbedd ya ak quai de débarquement bu Yoff. Nafissatou Sylla, Younous Diatta.
Docteur Moustapha Ndir, Birame Gningue, Kati Cissé woon fare ci coalition Benno Aar Yoff, li leen gën a yitteel jamono ji mooy jël mairie bu Yoff.
Boo gisee ma sawar ànd ak ñoom, c'est parce que dañu doon ñoo xam ne seen jëf dafa jiitu mbirum élection ak mbirum politique. Waa Yoff xam leen ci ni ñuy taxawoo askan bi, te ma am yaakaar ne koo xam ne kii sa taxawaay noonu nga ko tabaxee, bu fekkee ne dem nga ba ñu jox la ndombal tànk, di nga gën a taxaw.
Yoff nag gën nañ ko xam ndax village traditionnel am, waaye tamit mu am ay koñ yu bëri yu ko wër, mu bëri loolu ay jafe-jafe. Mission coalition boobee nag mooy def lépp ba teggil askan wa coono yooyu.
Mu doon ay problème mu santé, doon problème mu ndox. Par exemple Nord Foire bii ñu taxaw nii tey, problème mu ndox daf fi tar, problème mu éclairage public, problème mu sécurité dafa am, problème mu désensablement, parce que gis ngeen koñ yëpp suuf la. Lu mel ne que quai de pêche, wax nga ko, loolu ay ça fait des années ñoom ñu ngi koy joytu, mënuñu fexe ba am quai de pêche.
Visite de proximité nag, maanaam dem ca askan wa wax ak ñoom, pexe boobee la coalition bi daal di jël ngir ay leaderam nag, loolu mooy li ëpp solo.
Élection proximité, man gaw ma ne ay càgginu folklore la, meeting ku ne wane sa doole. Xam nga meeting tey dafa yomb, mën nga jël ay car uti ay nit, ku ne nga jox ko 1000 francs wala 2000, solal ko mbubu ne ko ñëwal. Bu ko defee ñu wane la télé, ñu naan kii moo bari doole. Mais est-ce que ñooñu ñëpp ku si nekk yore na carte électeur, est-ce que dina la voter ji? Parce que ñëpp xam nañu même léegi dañuy louer ay nit. Donc man dama am yaakaar ne bu ñu nee élection locale, dañu war a dugg ci biir kër yi, waxtaan ak population bi, ku ci nekk nga laaj ko lan mooy mbébétam.
Yoff bokk na ci commune yi gën a mag fii ci Ndakaaru, mu nekk enjeu nag ci fànn yépp, mu doon commune boo xamante ne tamit Abdoulaye Diouf Sarr bu coalition Benno Bokk Yaakaar teg na ci bëtam.
Ku ne ndorteelu campagne yi wax ci fitna yi, loolee lu ñu nemmeeku la ca Médina. Foofe nag ña farak Seydou Gueye ak ña ànd ak Bamba Fall jot nañoo laale ba jot a sax yàqalante, waaye askan wa ñoom la leen yitteel rek mooy way politique yooyu ci seeni kàddu nañ ci boole nag wooteek dal. Dañ ci ànd ak Salimata Aw Seck.
Campagne bi benn fan dong moo jàllagum, ñaawtee fi tàmbali fii ci Médina. Ñi farek Bamba Fall ak ñi farek Seydou Gueye, ku si ne di joxoñ sa moroom baaraamu tuuma.
Am na ay xale yoo xam ni yabal na leen ci sunu caravane démb, ñu ne Khalifa Sall du jéggi rue 21 bi angle 18, ñu jéggi fa par force, ñu jàppanteeg sunu ay xale, te pourtant ñoom amuñu activité foofu. Mais ne terewul ni bi loolu amee tamit yeggal nañ suñu manifestation.
Ñun xam nañ ne fii Médina, ku ne xam ne ni ñi fi dëkk 90% de la population Seydou Gueye la ñu àndal, coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu àndal. Alors pour saboter suñu ouverture boobu, ñu ñëw jël ay nit, incité leen, bon, di wax militants yi, di leen détourner, naan leen meeting amul, dañ ko renvoyer et cetera, di sànni xeer et cetera.
Ay woto yu ñu toj, ku ne ni sa moroom ak a njëkke.
Mais politique ak loolu ñoo ànd. Mais Seydou Gueye bu ñaari muus dee di sax mu tourné waa xale yi Bamba yi, mais xale yi du sax samay xale, xamul sax ñen la, parce que moi Médina ñoo ko bëggul.
Gis nga ni ñu tagee sama oto bi, bind lu leen neex waa kër Bamba Fall, c'est clair, wax ma ne ma carrément ne fii Bamba Fall moo fi nekk et cetera et cetera. Seydou Gueye c'est un non violent. Seydou Gueye ci wàllu boppam xamul violence. Chaque jour bu ñëwee, ñun man nitu tempérament la, mais chaque fois daf ñuy wax ne dañuy appeler au calme.
Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy aji voté gi, ñoom ñoo ngi wax ñi jiite ñu moytu ñaawteef yi ndax mënta faj dara.
Luy faj bi, ku nekk boo amee lan moo la mer, demal nga jël sa carte dem woote ji ku la neex, nga dem woote sa carte, woote ku la neex, pare dem ñibbi. Waaw, loolu doy na xeex ak xuloo.
Ñëwee ne booy ñun vraiment ñun bëgg jàmm rek moo ñu tax a jóg, dañuy kii ku neex sànni la ku la neex, ku gay ñu xam ne sa sens la, bu boobaa kon lii doom.
Ñi dëkkee fii ci Médina nag ñi ngi ñaax leader yi ci seen ay waxtaan, ñu ñaax bu baax seeni ay militant ñu bañ a def ñaawteef, ndax kat élection yi day jàll, jàmm dong moo fay des.
Salimata Seck, dafa mel ne loolee jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci biir réew mi jëfe na ko. Abdoulaye Daouda Diallo moom ma nga woon ca Bokk Dialobe nekk ca diwaanu Matam, foofe mu fekk baax, yëkkati na fa ay kàddu ci meetingam di wooteek jàmm. Matam dañu fay fekkee Ali Bandel Ñaaw.
Ndorteelu campagne électorale bi ñeel woote gox-goxaat yi ñu dëkkmal, jëwriñ gi yore biir mi di Abdoulaye Daouda Diallo ab caravane la ko doore lu ko jëlee Podor ba fi nga xam ne moo di Bokke Jàllube. Ay kan bu bëri génn nañu kon ngir teeru ko. Responsable départemental bu APR bu Podor jaare ci kon yëngal gaañi, waaye sol mbubu ministère de l'Intérieur ngir ñaax mboolem acteur yi ci wàllum politique ñu daal di bàyyi xiiro beeg ŋaayo bi ngir tere violence ci diirub campagne bi lëmm.
Démocratie suñu yëf la, yëfu Sénégal la. Kooku nag waruñu ko feewee. Lu mun yàq démocratie lenn rek la, xiiro bi ak ŋaayo bi. Si élection la ñu nekk, nañu waxtaan, ku nekk def campagne. Su dimanche 29 incha Allah jotee, ñu dem si urne yi ñu woote. Xam ngeen nekk élection kenn mënatu ko sàcc fu mu toll nii. Donc lu si gën a am solo mooy ku nekk mun waxtaan ak mbokkam, ku nekk mun waxtaan ak militant am, xool nan la ñu ko mun a wootalee, ñu def ko si jàmm ak salaam, ñu bàyyi xiiro bi. Xam nga affaire mënul mujj fenn. Mu li ñu si mun am moo di en tout cas ñoo ngi woo Sénégal yëpp pour que ñu delloo si seen xel, ñu xam ne jaar-jaar la rek. Commencé nañu woote bien avant 1900, donc ba léegi ñoo ngi si. Waruñu def aussi lu yees lu ñu njëkk yi def si loolu nag. Alors ñoo ngi si ñaax Sénégal yëpp comme ni ko président de la République waxee. Xam ngeen wax na ko si déclaration conseil des ministres bi passé que mu ngi woo Sénégal yëpp ñu delloo seen xel, ñu xam ne élection rek la.
Abdoulaye Daouda Diallo ñu teeru ko ci Bokke Jàllube di dëkk bi nga xamante ni léegi lañ ko door a branché ci réseau électrique bu Senelec, mu jur mbégte lool ci askan wi génn ak doole ngir teeru ko.
Réalisation yi la gis ngeen suñu slogan, maanaam mooy ni ñu ko waxee, le temps de l'action, maanaam def ni liggéey jot na. Xam nga suñu toogee ba 2014 dëkk bu mel na commune de Boké amul électricité, tey la door, da ngay xam ne loolu liggéey amu si woon. Maanaam peut-être seen xel daawuloon màcc si réalisation yu bëri, seen en fait seen mun-mun tolluwuloon.
Gannaaw Bokke Jàllube nag, coordonnateur APR ci département bu Podor dina wëy ba dugg ci mboolem gox-goxaat yi fare ci biir département bile.
Kilifa diina yi nekk ca Kataba 1 ca département bu Bignona, ñoom it kenn demul ñu des, jàmm la ñu woote. Sàkku nañu nag ci way politique yi ñu ànd akub dal amal campagne bi ci tekk ak tey. Boubacar Diassi.
Njiitu diiney l'islam yu arrondissement bu Kataba 1, département Bignona, ñaan nañu politiciens yi yu réew mi ñu ànd ak dal ak tey ci campagne électorale bi te bañ a def lu ñaaw.
Ñu ngi ñaan ñëpp nañu teey, ñëpp nañu xam lan la ñuy wax, ñëpp nañu xam lan la ñuy dugg. Chance ci Yàlla, loxo Yàlla rek la nekk ak wax bu neex. Campagne soo waxul wax bu neex rek, àdduna soo waxul wax bu neex rek, sa àdduna doo ko mën a suukar. Kon nit ñi nañ wax wax ju neex ci biir campagne bi, nit ñi nañu fasante coloré bu baax ci biir campagne, ñu bàyyi ŋaañoo, ñu bàyyi di fitin. Sénégal du réewu fitin.
Ngir joxe ab misaal, daal dinañu wàccee kaamil te yokk ci ay ñaan.
Jàng Alxuraan bu mag ci guddi gi, guddi yëpp dañuy jàng Alxuraan ngir mën a ñaan jàmm ci biir campagne bi, jàmm ci biir réew mi, jàmm ci biir askan bi, jàmm fépp.
Njiitu lislaam yi daal di def woote googu ak ñaan gi gannaaw ba ñu amalee feetu l'école franco arabe bu Jululu. Ñu jàpp ne ci feet boobu la ñu sargal ndongo daara yu ràññeeku te jox ay néew doole lu ñu mën a dundee.
Boubacar Diassi, campagne bi nag du ay meeting dong, am na ñu fas yéene kalaame ca yoon. Bokk na ci maire bu Bambey moom Aïda Mbodj. La mu gis mooy lii di liste Benno Bokk Yaakaar dañu caa gis nataalu njiitu réew mi Macky Sall te du dëgg du yoon. Loolee tax moom Aïda Mbodj mu fas yéene dem kalaame ca yoon. Ñu àddu ci leneen muy ndajeb NEPAD bi ñuy amal jamono yi ci Ndakaaru. Africa 50 moom la ñu duppee koppar yu ñu tëral nag ngir fas yéene financé 16 projet yu 56 yoo xamante ne nii kon 51 yoo xamante ne yu NEPAD la, waaye 16 lañ fas yéene kon financé. Lañ ci jublu rek moom mooy njiitu réew yi Afrique yi ñu bañ a wékkooti ca koppar yooyu jógee ci biti réew, waaye nag nañuy amal seen financement wu bopp. Ay njiitu réew teewee sommet NEPAD bi, dañ ciy ànd ak Aliou Kane.
100 milliards yi dollars mooy koppar yi nga xamante ne bii Banque africaine de développement nisër na ko dugal ci 16 projet yi nga xamante ne bii waa NEPAD taamu nañ ko ci diiru 2012 jàpp 2020. Li jëm nag ci wàllu financement yi, réewu Afrique yëpp dañoo mànkoo doon benn tey sukkandiku ci seeni am-am.
Je voudrais sur ce point m'arrêter.
Li ma bëgg mooy conférence bi ñu tekk ci loxoy Banque africaine de développement, ndax ñoom am nañu mën-mënu réaliser projet yu ni mel. Ak seen mécanisme bii di Africa 50 mën nañ am ay résultats yi ñuy wut. Li ma bëgg mooy état africain yi doyloo seen koom-koom te wut nu ñuy mën a financer seen ay projet wu bopp.
Pour atténuer la dépendance du continent À l'égard de l'extérieur.
Fexe nag ba dundalaat tali yi ak raay yi lu am solo la ci 16 projet yi ñuy sumb. Projet yooyu nag am na lu tax ñu taamu ko.
Ces projets du PIDA.
Projet yi ñu sélectionné nag, dañu xalaat ne dafa am njariñ ci dundunu askan wi te am nañu yaakaar ne dina am succès. Dañu jàpp ne dina antu te dina amal askan wi njëriñ. Am na yeneen sax yoo xam ne nas nañ leen te dina ñëw fii ak bus kanamee.
Mais d'autres projets suivront.
Ngir projet yooyu le antu, njiitu réewu Afrique yépp dañoo jàpp ne fokk rek gouvernance bu wér am ci doxalin wi, maanaam fokk rek ay loxo yu set séq liggéey bi.
Aliou Kane, koppar yi ñu xaar ngir financer 16 projet yu NEPAD yi, xayma nañu ko ci 60 milliards ak 8 ci dollar. Dañuy daal di dem ba fële ca Louga, fa ñu naan quartier Ginnaaw Raay. Foofee nag askan wa mer ba futt la ñu def, ndax ab suuf suñu fas yéene woon tabax centre de santé moom la ñu jël, poste de santé kon moom la ñu jël daat koy jox ab promoteur privé. Loolee nag tax na ñoom ñu mer ba daal wane seen bopp. Thierno Fall ci leeral.
Askan wi yeewoo ci quartier Ginnaaw Raay nekk ci Louga mer ba fut. Li ko waral mooy seen terrain bi nga xamee ni dañ ko réservé woon ngir tabax fi ab poste de santé, moom la ñu jël jox ko ab promoteur privé.
Lu day nekk dispensaire, nu jël ko, état bi dagg ko pour mu defal ko waa koñ bi, pour waa koñ bi di si jëriñu. Nit jóge ca àll ba yor alalam, dem naxante ba jënd ko di fi tabax pour moom, pour ay propre bien, moom war naa rus loolu.
Ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ndax fii yëpp amul poste de santé. Ku ci feebar da ngay dem ba hôpital wala nga dem ba dispensaire, te loolu sori na. Da ngay gis sax ku war a accoucher, da ngay gis ku war a accoucher sax, su oto bi yéexee da ngay accoucher ci yoon bi, te distance bi dafa sori.
Askanu Ginnaaw Raay di woote wollu, di sàkku itam ci autorité yi ñu jàppale leen ngir ñu delloo leen seen suuf si. Loolu nag su amul, askan wi ñoom taxaw nañu temm ngir xeex ba luñ ci góobe gar ko.
Dañoo bëgg nag ngir Yàlla ak yonent bi ñu dimbale ñu ci suñu poste de santé bi ba ñu jotaat ci, ba ñu ci dara nag dañ koy xeex jusqu'au bout.
Li ñu ñaan mooy mu jóge fi. Bu fekkente ni mi jëluñ ko fi te buñ beesoo fii daanu jëlaat benn décision boo xamante ni fii dana fi jóge, suñu bakkan lañ ci teg. Loolu na ko ñëpp xam, na dem ba ci Macky Sall.
Waa Ginnaaw Raay yemuñu ci loolu, ndax itam mettitlu nañu li nga xamee ni si mooy mbooleem réserve Louga yi nga xamee ni si daggate nañ ko jox ko ay borom yi doole.
Lii nii nag yàgg na fi am ci Louga, il est temps ñu lijjanti ko, parce que du fi si gox bii rek. Louga problème suuf daf yàgg am, daf yàgg am, te danoo taxaw bëgg a dindi loolu. Lii nag dañ ko war a lijjanti pour une bonne fois mu jeex ci Louga.
Seen naqar wi nag ñi ngi ko doon wone ci ab journée de set setal bu nga xamee ni si ndaw yi yeewoo ci Ginnaaw Raay ñoom ñoo jóg rek mobiliser wu ngir fexe nu ñu tàggali ko mbalit mi nga xamee ni si sonaloon na leen lool ci seen quartier bi.
Thierno Fall, ñeneen ñi ñaxtu leneen muy waa centre d'enseignement technique féminin ba nekk ca Bignona. Foofee nag ci wàllu jumtukaay furaas bañ ko tëraleeg léegi mat na 4 at, waaye nag ñi ngi ci ay jafe-jafe yu tar. Tax na tey ba kilifay l'école ba ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waajur ya di sàkku nag ñu indi ci saafara. L'école boobee di dalal lu toll ci 214 soxna yu fay sàkku xam-xam. Boubacar Diassi.
Centre d'enseignement technique bu nguur gi ubbi Bignona te jagleel ko xale yi jigéen ñi, daanaka lépp la ñàkk. Fi mu nekk moomu ko te bâtiment ba dafay waaj a daanu.
Non, bâtiment bi moom baaxul vraiment, même waa urbanisme ñëpp xam nañ ni bâtiment bi baaxul, mais ñun mënuñu ci dara. Xam nga ñun nous sommes à la base, c'est-à-dire au bas de l'échelle, donc mënuñu ci dara. Lu ñu mën mooy bind, bind nañ.
Ñuy lancer appel ci autorité yi, ministre bi yore wàllu njàngu xale jigéen yi ak formation professionnelle, vraiment lu mu ci mën a def mu def ko ndax xale jot seen école.
Bu ñu seetloo, centre bii dina rawale ay téeméeri xale yu jigéen yu ñàkkoon seeni jàng.
Institution financière yi, groupe lañ gën a ñemee financer que un financement individuel, surtout par rapport à la garantie. Dañu bëggoon que bañ a bàyyi ñaan bi, bàyyi di def yenn kii, en fait mën a liggéey jëriñ seen bopp.
Bëgg nañu ñoom itamit ñu am dara ci lu ñu téye, parce que jigéen boo xamee war nga ko jàppale, demul jàng na école, école am soriwul, nga jàppale ko tam ci ay jumtukaay, ci loo xamee ne ay couture la, ay ñaw, ay lii, ay togg, ay leneen. De ce fait ëllëg moom tam mu am liggéey boppam, mënal boppam, kooku dina mën a jëriñ njabootam, jëriñ société bi.
Lu am te des mooy kenn ku ne jàpp ci ngir centre bii mën a def ay jéego.
Boubacar Diassi di ko jaajëfal. Ñu wax nag ci wàllu wér-gu-yaram ak loi bi nga xamante ni soxal na daal di lewal, waaye tamit ñu dëggal li nga xamante ni moom mooy avortement jaarale ko ci kër docteur, donte sax amalaguñ ko fii ci Sénégal. Kàddu yi mi ngi jip gannaaw kilifa diine yi, askanu Sénégal itam am nañ ci xalaat. Ñu ëpp ca ñoom dañu ne loi bi bu ko fi kenn tëral benn yoon. Fatima Thiam.
Légaliser lii di avortement chirurgical, sénégalais yu bari ànduñu ci. Ñu gis ne àndul ak suñu diine ak suñu aada.
Xam nga suñu diine nanguwul nga ëmb rek dem yàq. Kooku Yàlla sax bugg ko.
Sama gis-gis, nañ seet beneen solution quoi, mais pour yàq ëmb moom d'accord ma ci.
Dindi ëmb neexuma daal. Doom bu ko Yàlla tuddee ci yow, allah kulli allah day ñëw.
Man moom ànduma si. Xale yi ñoo war a régler seen bopp. Yàq ëmb moom d'accord ma si moom.
Ndaw si moom ne mën na koo nangu, waaye ci benn condition.
D'accord naa si benn point boo xamante ne bu dee ne sa parent moo la ko def wala ku sës si yow rek, sa rakk wala sa mag, parce que yooyu yenn saa yi da nga koy gis. Yooyu bu dee demagul tolloogul yenn niveau yi mën nañ ko dindi, waaye bu dee nag beneen ëmb boo xamante ne da nga ko uti si biti moo xamante ne def nga ko ba mu neex la, mën nga ko bàyyi mu juddu.
Ci gis-gisu waa ji moom ne suñu voté lii, ndaw ñi ñoom mën nañu cee profito di def lu leen neex.
Sujet boobu c'est un peu relatif parce que aussi aujourd'hui dëkk bi mu ngi noonu daal, doy na waar doy waar boo xamante ne xale yi dañuy dem foo seen foo ñëw, xam nga, après taxaw ne wéy dañ leen violer pour rien que ñuy mën a def avortement bi. Mais xanaa tamit peut-être ñoom tam ñuy jël seen précaution de telle sorte que réellement suñ koy def ñu xam ne réellement kii.
Loi bi fas yéene nañu ko yóbbu ca pencum ndaw réew mi, waaye tàmbale naa jur coow.
Dañu daal di tënk li rek muy Sénégal ñàkk na doomam ci wàllu cosaan ak aada, ñu ràññee ko woon bu baax ci wàllu théâtre, moom Macodou Mbengue daal nay faatu ni ki démb, faatu boo xamante ne faatu bu gaaw la nag, daal nañ koy denc nag foofee nga xamante ni moom mooy Rufisque. Ñu di ko jaale ay mbokkam, Télévision Futurs Médias di ko jaale mbokkam. Ñu daal di tàbbi ci xibaaru biti réew yi. Lu gàtt gàtt 50 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan fële ca Kenya. Loolee nag mi ngi nekkoon ab song boo xamante ni ñu ngi ko jëmale woon ci ñoom ca diwaan ba nga xamante ne gën nañ ko xam ci Mpeketoni, nekk ca bëj saalumu Kenya. Bu ñu sukkandikoo nag ci këru tas xibaar ya foofee, ña ñu teg baaraamu tuuma ñaawteef boobee muy way fipp yu mbubboo l'islam buy Somalie te ñu duppee leen ay Shebab. Ñooñee nag ñuy wax ni dañu jege lool sax waa Al-Qaïda. Islamiste somalien yooyu nag ñoom daanaka bu yàgg ba tey ñu ngi wax ni daañu def ay ñaawteef, ndax li ko waral rek moo di ne réew ma dafa daal di jël ab l'armem ngir mu songu leen ci atum 2011 ba tey. Loolee nag tax na ñuy amal ay ñaawteef yu ni mel, waaye nañ jàpp rek songu bi nga xamante ne moo fa gën a mag ñu ngi koy fàttaliku mi ngi nekkoon ci septembre 2013 ci centre commercial boobee ñu duppee Westgate, ba 60 doomu aadama ak juróom-ñaar ñàkk ci seen bakkan. Réewum Amérique moom dafa daal di ñaawlu songu gi nga xamante ne nag def nañu ko te jihadiste ya def ko foofee ca Irak, muy jihadiste yooye di mbubboo l'islam bokk ci nguuruk l'islam ba. Song boobee nag ñu ngi ko amaloon fa ñu naan Tikrit. Dafa am nag ay doomu aadama yoo xamante ne dañu leen faat, seen lim toll ci 1700. Ñoom nag lañ ca teg baaraamu tuuma. Loolee tax na ba Amérique di ko ñaawlu. Leneen ci wàllu xibaar yi ba tey, gënoon nañ koo xam nag ci rawante oto, ku ñu ci ràññee la muy allemand bi di Michael Schumacher. Moom nag dafa nekkoon ci coma gannaaw ba mu accidenté woon ba tey, waaye nag tey jii génn na ca coma boobee. Mi ngi accidenté woon 29 ci weeru décembre fa ñu naan Méribel. Génn na ci lu ni mel, waaye nag ay jegeñaaleem waxuñu nag fan lañ ko mujj yóbbu. Lañ ci jàpp rek mooy ci Grenoble la nekkoon, hôpital boobee mujj na caa génn. Mi ngi def nag li ñu naan li ñu duppee phase de réadaptation, waaye waxuñu dëgg-dëgg fan la. Ñu daal di jàll ci xibaaru tàggat yaram yi après lii lay doon. Xibaaru tàggat yaram yi, Nigéria tey jii la fas yéene jongante matcham bu njëkk diggam ak Iran lay doon bu 19h jotee. Ñi nag di supporters yi nigérians yi, ñoom am nañu yaakaar bu baax. Ñoom foofee ca Brésil nag fas nañu yéene taxaw taxawaay bu am solo ngir supporter seenub équipe. Dañ ci ànd ak Mame Fatou Ndoye ak Mor Xarma yu ñu fa nekkal.
I just came into Rio de Janeiro 3 days ago.
Maa ngi fii ci Rio 3 fan a ngi nii te dama ñëw supporter sama équipe. Yaakaar naa ni Nigéria am na équipe bu baax ba sax war nañ mën a def Coupe du monde dem ba demi-finale.
For semi-final, and then I see Nigeria really being a Impressing Africa.
Because what the coach did is actually to pick up the teams like on your performance this season.
Coach bi li mu war a def rek mooy teg équipe bu baax, na xool ñi gën a nekk en forme ci jamono ji mu dugal leen.
It's not about fast sentiment and all that. It's actually who's on point this season is going to get picked up and then you get a good team.
Bu boobaa rek mën nañu am ay résultats yu baax.
It's about winning for the cup, the country. Yeah, that's it. Yeah. And we're here to pick up the cup for Africa.
Afrique nag jot na mu def coupe du monde bu baax, te yaakaar naa ni Nigéria ak Côte d'Ivoire war nañ mën a dem ba demi-finale wala sax dem ba finale. Bu boobaa rek Nigéria door ko 2 bal ci dara.
Programme mu coupe du monde bi ca Brésil tey jii nii lay tëddee. Mu nekk nag ñetti jongante dana dox ci diggante Allemagne ak Portugal bu 16h jotee lay doon. Bu 19h jotee Nigéria dana jongante ak Iran. 22h ci guddi Ghana dina jongante ak États-Unis. Ci wàllu football la ñuy des di wax, waaye nag fii ci Sénégal lay doon ak ASC Jaraaf. Moom nag nekkatul ca Ligue 1 ci gannaaw bi nga xamante ne nag kon lajj na ci 25eelu journée bi. Loolu nag mi ngi lajj lajj goo xamante ne kon daal dinay am benn bal ci jongante bi nga xamante ne moom la doon mujj di amal. Bu ñu sukkandikoo nag ci entraîneur bu Jaraaf, moom nee na li ko waral rek moo di ne ñu gënoon ràññee ca équipe ba, maanaam joueurs yi mag ya teewuñu fa woon. Ute nag beneen entraîneur bi nga xamante ne moom dafa daal di rafetlu ni mel. Cheikh Sadibou Diarra lañ ciy àndal, Youssou Baxo.
Tey defe naa ne Jaraaf bi ñu gis du Jaraaf bi ñu tàmmoon gis, ndax bu ngeen gisee équipe bi ñu indi tey, am na si ñoo xam ne ñëwuñu te si footballkat yi gën a xarañ ci équipe bi lañu. Mënoon nañu gagner match bi parce que ñoo jëkk a dugal, n'est-ce pas? Ñoo jëkk a dugal, mais defe naa bi ñële dugalee ci la équipe bi taxawaay bi xaw a yàqu, mais terewul football nañ ko. Li nga xam ne am na tey neexuñu, mais du tere sport la ñu ne, lu ne dina ci xew, nañ continuer.
Ndaxte Jaraaf moo ñu gagné woon aller bi te ñu nit ñu gagné ko retour bi, te nee woon nañu moo ñu wàccee woon ci kaw, ñu nit wàccee nañ ko ci kaw. Loolu moo mbégte bi jeex na. Ñu nit ñu géem a góorgóorlu, suñu objectif mooy bokk ci kaw tableau bi te ñu ngi ci yoon bi. Donc loolu moo tax, parce que ñun joué wuñu pour kenn, suñu bopp la ñuy joué, ndaxte bu ñu gagné wul woon duñ jàll. Il fallait ñu gagné pour bokk ci podium bi moo tax.
Kon ASC Jaraaf moomee ci leeral, donte dafa daal di lajji démb, teewul ba tey mu daal di nekk kon ci boppu Ligue 1 bi. Ñu daal di tënk li nag di résultat yi soxal 26eelu journée. Suneor Touré Kunda ndam demul ndam dikkul, Olympique de Ngor AS Pikine 1-3, Jaraaf Port 1-3, Jàmbaar ak Duc 4-1, Linguère Casa Sports ndam demul ndam dikkul. Yi ñu war a jongante nag tey jii muy ISO ak ñaari tali. Classement bi nag nii la tëddee: AS Pikine moom am na 46 poñ, Jaraaf jël ñaareelu place bi am 45 poñ, Port jël ñetteelu place bi am 40 poñ. Yegsi na nag ci càppaandaw gi, li yéenekaay yi xëyndoo ak borom. Jërë ngeen jëf lay doon.
Jërë ngeen jëf. Wuuree wa dem na këng waxe mag jàpp aw yoon wutali ndañ tàlli lu waaye doon jaay léegi tey mu lamb. Campagne ba door na. Observateur mel ne ku naan ñu ni mu dooree dese na nice. Bil journal bi, maître Aladji Diouf mi tête de liste coalition leeral ci nit ku dee la dooree campagne am. Cortège sama def l'accident ne ba ñu jugee ci Medina Baye bay tolloog école Tamsir Sarr ca quartier Jalañ, ca la benn ci 4x4 yi ko daroon mbëkk benn Jakarta, waa ji ko doon dawal faatu ci saasi, keneen ka mu yaboon mujj ca l'hôpital bu Saloum. Bawal gaynde ga fa boof di Aïda Mbodj, Observateur nañu wane na boppam ne moom it meeting ba mu fa doon amal kenn amul foo jaar ndax nit ñu bari. Aïda Mbodj ca meeting ba wane na ne diiwaanu Njaare moo fa teg tànk, yamu ca ne nee na waa Benno Bokk Yaakaar daf leen di porter plainte. Laas ne ko tuddeetu leen Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokkat yambar la leen tudde. Lan moo tax mu bëgg leen a plainte? Populaire nañu maa leen koy wax. Aïda Mbodj nee na waa Benno Bokk Yaakaar ci seen affiche yi campagne yi dañ cey wane photo Macky Sall te loolee bokkul ak li ñu santaane. Leneen l'Observateur gis ci campagne bi moo di mbër yeeg artistes yi ànd ak candidat yi. Aminata Touré borom on accélère la cadence, journal bi nañu moom courant bi moo désaccéléré cadence am, ne fa muy bëgg accéléré ci meeting ba mu doon amal ci Scat Urbam fa la courant ba ne tapit, ay lampi torche la ñu mujjoon a jël. Yéen a kaay bi dañu wute Khalifa Sall daa mel ne ku leen ëpp bopp, ndax fa ñu ñëwee bëgg a wax ci moom fa la courant ba coupé, ñuy wuti pexe yi ñu ko dellu si waate ba daanaka meeting ba lu ca bari loolee ko yàq. Ci enquête dina kay Khalifa Sall ne ñu fa yàlla suñu borom rek moo ko mën a daaneel, te Grand Yoff gi ñi koy xëccu ak ñoom dañuy sonal seen bopp, ne gisul lu ko tee mën a jot ci Grand Yoff. Grand Yoff mënumaa rëcc. Ci Observateur Khalifa Sall nañu fa Grand Yoff gisuma ku ma fi mën a jaaxal. Aminata Touré mel ne ku koy tontu ci enquête dina kay, la mu ko wax moo di Khalifa Sall waxam joojee gëmu ko. Grand Yoff yitteelu ko. Li mu bëgg moo di joggi ca jaar ca jàll. Ci la Sénégal Mimi tuumal fa xaar fu nee na dafay saboter Grand Yoff. Réew mi Quotidien nañu ko yóbbu seentu fitna ci campagne bi ne ci diwaanu Médina démb tuuti ko noon musiba am fa, ne meeting bi mu doon def dañoo toog ba mu yàgg gis fay mbër yoo xam ne Bombardier ak Yékini ëppee wuñu leen dara, ñu ne jalañ ak seeni mbolte bëggoon a yàq meeting ba. Réew mi Quotidien nañu budul woon ak takk der yi leen dàq ba ñu daw kon lambay dina ñaaw. Seydou génne ci journal bi yëf yi amu ci sikki sàkk, lu am rek Bamba Fall la. Ci jamono jot yéen kaay bi nañu Barthélémy Dias doomi Sampol Dias moom nee na soxna ak fetalam toog di xaar ba kenn ne ko coy mu ne la gel. Ca Grand Yoff Réew mi Quotidien nañu kenn noyetu fa. Walf Fadjri nañu Grand Yoff googee lu fa yàqu ab xaalis a ko fa yàq, ne waa ànd dooleel Khalifa Sall nee nañu Aminata Touré jibaam la yor, ku yëngu rek mu dóor la billet de banque. La Sénégal nañu moom kay jàmm ji jeex na jamono ji, campagne bi door na, ku ca nekk la nga nekk yaa nga ca. Ca diwaanu Podor Aïssata Tall Sall ak Racine Sy kenn ci ñoom bëgguta may sa morom dara. Nga dem ca Kaffrine Abdoulaye Wilane ma fa nekkoon amul lu mu yekkul waa Benno Bokk Yaakaar, Mata Sy Diallo ak Babacar Gaye. Ca Parcelles Assainies Mbaye Ndiaye di fa tëkkale boppam ak Modou Xarañ Lo, ka muy xëccool di Moussa Sy mu koy tëkkale ak Yawou Dial. Sud Quotidien nañu campagne locale yi 2014 yi door na, ñoo nga ca, ku ci nekk ci candidat yi yaa ngay seet noo mën a peer Ndiaye sa aw ñoñ. Ca Sicap Ridis Sud Quotidien nañu meeting ba fa docteur Malick Diop ak i gaayam gonte woon ci buntu cosaan, bombe gaz lacrymogène bu fa jolli moo naroon a yàq xew ma. Populaire nañu waaye ca diwaanu Ndar Macky Sall ku njabootam jaratuñ fa dërëm, ne amul lenn lu leen Cheikh Bamba Dièye yàqul, amul dara lu mu leen bàyyil, ndax nee na la ko gën a metti moo di ci biir Benno Bokk Yaakaar dañoo fekki def kati ñaawteef yoo xam ne Sénégal gi yëpp leen bàyyi woon, ñu jël leen dajale leen ci biir Benno Bokk Yaakaar. Cheikh Bamba Dièye yamu ca, ndax nee na gisuma Abdoulaye Wade fa mu toog, waaye xam naa ne ma ngay ree ba ŋàkk, ndax la muy war a wax jamono ji moo di liñ doon bañal sama doom ji nangul nañu ko njabootug lëm kenn ca njaboot ga di ndey ja di Marème Faye Sall. Observateur nañu sabar ga woon ca Njolofeen ga ca Saint-Louis toj na ko. Yéenekaay bi nañu ci meeting bu ñu fa doon amal dañ faa invité woon première dame du Sénégal di Marème Faye Sall ba sabar ya jolle, ñaari goram ya jolle, soxna si dem ba mën a tutatee tànk yi ca la ne jalañ ca sabar ga pàkkar ñi sàllar ñi ko mel ne nday géey ba ay dada ba mu sàllar ñi ko. Journal bi nañu ca la ko Awa Ndiaye moom it feelu su ñu nekk ca sabar ga daanaka ñoo ko toj. Ma tëj loolee foofee ca dem ci Observateur xooli fa xew-xewu jamono. Journal bi nañu benn xale bu góor boo xam ne ab tailleur la, dañu ko bett ci armée Pikine ya muy sulib néew.
Ñi di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye ñi féetewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi teewaat 19h30 ak 20h ak yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.